Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, nuyu nañu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di ziar suñu maam Serigne Baye Assane Seck, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, waaye di ziar chef de village bu Thiénaba di Serigne Alassane Niana Seck, di ziar monsieur le maire Talla Diagne ak képp kuy kilifa rek buy yeewoo fii ci Thiénaba. Ñu leen di wax dal leen ak jàmm ci suñu plateau spécial, ndax it dañuy waaj bis bu spécial. Loolu moo waral li nga xam ne moo di jotaay bi, ndax xam ngeen ne fan yëpp rek gis ngeen annonce bi nga xam ne mi ngi jàll ci seen télévision Thiénaba TV ngir ñu leen yëgal li nga xam ne mooy bis bi am solo bi nga xam ne rek njabootu suñu maam Baye Ousseynou Khoudia Seck ñu ngi koy waajal, mu nar a nekk le 3 février fii ci Thiénaba, incha Allah. Loolu waral lat ñu dalal kenn ci njabootam, dalal kenn koo xam ne bu fi toogee wala ñu wan leen ko, di ngeen xam ne lu yell la, lu jaadu la ñuy dalal ko ci suñu plateau. Bu fekkee ñu ngi waajal li nga xam ne moo di bis bi nga xam ne si la ñuy ñaanal suñu maam, di ko ci fàttaliku, muy suñu maam Baye Ousseynou Khoudia Seck mi nga xam ne moo nekk juróomeelu xalifa maam Ahmadou Ndack Seck. Ci biir waxtaan bi, incha Allah, di ngeen gën a xam ki nga xam ne moom moo waral jotaay bi, incha Allah. Balaa boobu la damay jox sama invité mu nuyoo, su ko defee di nga xam kan laa dalal ci suñu plateau spécial.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyi Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Amma baad, ayuha almushahiduna alkiram, nuraxibu bikum fi hadihi alxalqa wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Mami, noo ngi lay delloo ziar, di la nuyu, di la baalu xaq, di rafetlu jataay bi. Introduction bi am na solo te yaakaar naa wax nga l'essentiel, mooy une personne boo xam ni, une personnalité boo xam ni dafa marqué Thiénaba, parce que il a à un moment donné incarné li ñuy tuddee la xilaafa. Donc mën nañoo wax ni non seulement nit la ku am ay doom, ñu mën koo wax ni kii ku particulier la, mais mën nañu wax ni institution la boo xam dafa mujj nekk koo xamante ni diine ji yëpp ñoo yem ci moom, di Baye Ousseynou Khoudia. Donc l'introduction est très bien faite. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu yëpp, moo xam fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, waaye di ko jaaree ci suñu loxo maam ki nga xam ni mooy xalifa xadra bi, maam Assane Seck, ak mbooleem njabootuk deret gi ak njabootuk leer gi. Thiénaba ñaar yooyu ñoo composé ñëpp à travers Baye Assane, Sëriñ Baye Assane Seck. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di nuyu suñu kilifa gi nga xam ne ci ay la ndigalam lañ fi nekkee, di Sëriñ Mouhamadou Seck, ak mboolem njabootu Baye Assane Khoudia Seck, ak mboolem moo njaboot Tafsir Madika Seck, al imaamu ratib, chef de village, ak ñëpp rek ñu leen nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte ci ñëw ci plateau bi. Thiénaba TV suñu kër la, ngir waxtaane góor gu tedd googu nga xam ne lumière la bu ñëwoon ngir leeral jamono. Kon ñi ngi xaar ces questions.
Jërëjëf Serigne Modou Seck, delluwaat nañu la ziar la bu baax, jox la sa wàccuwaay. Seck Mori, comme ni nga ko waxee rek, noonu la amee. Kon ñi la gis dinañu xam ne ki nga xam ne dafa bokk ci njabootu ki nga xam ne moo waral jotaay bi, muy suñu maam Baye Ousseynou Khoudia Seck, moom moo fi toog ngir gën ñoo xamale ki nga xam ne moo di suñu maam. Doon koo xamee monument la, def na fi loo xam ne loxo mën na koo joxoñ, waaye def na fi loo xamee daf fee des ba tey, ndax dañu koy wax mag ñi dañoo baax, def nañu fi lu ne, macha Allah. Waaye comme ni ko mag ñi di waxee saa su ne rek, Thiénaba, ma Ahmadou Ndack Seck, macha Allah, ñetti njaboot la fi bàyyi, te kim ci bàyyi ba meññi ki waral jotaay bi muy suñu maam Tafsir Madické Seck, moom mooy wayjuru ki nga xam ne mooy Baye Ousseynou Khoudia Seck. Baye Ousseynou Khoudia Seck moom lat moom mooy wayjuru Serigne Modou Rokhaya Seck mi nga xam ne lat mooy sa wayjur, macha Allah. Kon boo fi toogee lat, lu yell la, lu jaadu la, kenn du ne lu tax. Waaye sama question bu njëkk, da nga ñuy duggal lat, wax dëgg Yàlla lat, ci Tafsir Madické Seck mi nga xam ne lat mooy wayjuru Baye Ousseynou Khoudia miy waral gàmmu gi, macha Allah.
Jërëjëf, comme ni nga ko waxee, soxna Mami, Thiénaba Yàlla dafa dogal seen catu xeej mooy maam Amari Ndack Seck radiallahu taala anhu, mi nga xam ni moom moo ñëw ci fii nii en 1882, sanc ko. Bi Yàlla dogalee mu dund fi ba 1899 selon certains, 1894 ci ñeneen ñi, Bi muy génn àdduna, bàyyi na fi ay bant yu góor ak yu jigéen itam. Bàyyi na fi ay bant yu góor ak yu jigéen, maanaam bàyyi na fi njaboot gu góor ak njaboot gu jigéen. Waaye njaboot gu góor gi mu fi bàyyi teñ màgg ba am njaboot, loolu ñu bëri duñ ko préciser, parce que bàyyiwoo fi dong ñett ñooñu, bàyyi na fi ñeneen. Boo seetloo maam Madické Seck, ci biir njabootam am na ku mu tudde Ousseynou, di bàyyi Ousseynou Khoudia. Maam Talla ci biir njabootam am na ku mu tudde Ousseynou, ni Ousseynou, sëñ Ousseynou Fat Saw. Maam Ibrahima Penda bi moom tamit am na njaboot gu mu tuddee Ousseynou, di Ousseynou Xaar. Ousseynou moomu kan la? Kenn la ci njabootu Maam Amary Ndack. Donc bokkoon na ci ak njabootam, waaye àggul ci am njaboot, dafa teel a làqu. Kon bi muy génn àdduna daal, mi ngi fi bàyyi ñetti bant yu góor, maanaam ñetti njaboot yu góor ak ñu jigéen ñoo xamante ne xaw nañoo takk tuuti. Kenn ki nag te gën cee féete ndaw moo doon Tafsir Madické Seck. Tafsir Madické Seck moomu nag, ki ko jur mooy maam Amary Ndack, xam ngeen ko. Mi ngi gane àdduna entre, mënuma préciser, 1875 ba 1882. Mi ngi gane àdduna Jaayaan. Way juróom bu jigéen mi ngi tuddoon Roqaya Gueye. Roqaya Gueye, maam Magay Ndaw mu kër Magay mii moom moo ko jur, jox ko maam Amary Ndack. Bi maam Amary Ndack Seck dencee maam kii, maam Penda Buya Ba, maam Penda Buya, maam Madické, maam kii Madické Magay Ndaw dafa ñëw daal di koy jox Roqaya Gueye. Mu ne ko: "Man de dañ maa jox sama nawle, te li ma man ci wàllu wërsëgu àdduna bëreegul." Bëgg koo gàntal. Maam Madické Seck, maam Magay Ndaw obligé jël ak njaboot, maanaam ñuy tudde dogal ko tool, jël ay njaboot yoo xam ne dañuy ànd ak moom ñëw di bayal maam Roqaya Gueye ci tool, ci toolam moom muy njëloo ci biir kër maam Amary Ndack, ba jur ki ñu tuddee Tafsir Madické Seck ak ñeneen. Kon ci gàttal, Tafsir Madické Seck lii leen la ci moom ci askanam. Moom itam ràññee ko woon na ci xam-xam lool, ba bëri na ñoo xamante ni seen xam-xam ñi ngi ciy daagu tey, moo leen jàngal mbos ni mu siiwee. Abdul Karim Gaye mi jàngal sa baay Issa Ndiaye borom mbos, Abdou Karim Bay Gaye moom maam Madické Seck moo ko jàngal. Moom itam bi nga xamante ni maam Talla Seck tabax na jumaa ji en 1906 jàpp 7, ci 6 mois, moom moo njëkk a nekk imaam ci jumaa ji ci jamonoy maam Talla Seck. Donc dañoo war a distinguer ñaar nag. Jàkka ji moo fi jëkk jiitu jumaa ji. Bi maam Amary Ndack ñëwee ba keroog muy faatu, jumaa bu ñu julli ajjuma amul Thiénaba. Mais li fi nekkoon mooy jàkka joo xam ne julli juróom lañ ciy jullee. Ja booba maam Ndioba Tall, ginnaaw maam Amary Ndack, maam Ndioba Tall moo gën a siiw ci nekkoon imaam foofu. Waaye bi maam Talla Seck tabaxee jumaa ji nag, nga xam ne jumaa la ñu ci julli ajjuma, maam Madické Seck moo njëkk nekk imaam. Moo tax boo demee ci archive nationale, tubaab yi dañ koy tuddee l'imam de la belle mosquée, parce que boo jamono jooju Thiénaba seen jumaa ràññeeku na ràññeeku goo xam ni tubaab yi sax pour ñu identifier dañ naan la belle mosquée. Donc ñu ni l'imam de la belle mosquée. Donc kooku mooy maam Madické Seck. Bi muy génn àdduna mi ngi am 43 ans. Donc bi muy génn àdduna ndaw la, bàyyi fi ay njaboot yi mu fi bàyyi yëpp. Ma bàyyi Jibi Seck, bàyyi fi bàyyi Mouhamadou Li Seck, bàyyi fi itam bàyyi Ousseynou Khoudia Seck, waaye bàyyi fi bàyyi Taala Khoudia, muy ñeenti njaboot itam mu nduróo ko maam Amary Ndack, ndax maam Amary Ndack bàyyi na fi ñeenti njaboot, ñetti njaboot, kenn ki njabootul. Maam Madické Seck bi mu fiy génn àdduna it bàyyi na fi ñeenti njaboot, ñett ñi njaboot, kenn ki njabootul, muy Baye Talla Khoudia. Sëñ Talla Seck Baye ji bi sénateur, ñi ngi ko tuddee Baye Talla Khoudia moom. Donc résumé, loolu mën nañ koo joxoñ tuuti rek ci Tafsir Madické Seck mi nga xam ne mooy wayjuru maam Ousseynou Khoudia Seck.
Jërëjëf Serigne Modou Seck ci xamale bi nga ñu xamale ki nga xam ne mooy suñu maam Tafsir Madické Seck, doon njaboot lat ci ma Ahmadou Ndack Seck. Comme ni nga ko waxee, mu def fi loo xam ne lat wax dëgg Yàlla dafa wane yoon ba képp ku ñëw rek ci yoon woowu nga jaar ba tey lat toogaay yi mën a mel nii, waaye it jëf yi mën a rafet comme ni mu rafetee, macha Allah. Waaye nag dañuy wax ci borom bis bi nag, kiy waral coow li muy suñu maam Baye Ousseynou Khoudia Seck. Ñu ñaan rek Yàlla na Yàlla yokku leeram, taas ñu ci barke njabootam gi mu fi bàyyi lat, Yàlla gën leen a taxaw ba ñu yàgg di ñaanal seen waajur bu baax boobu di Baye Ousseynou Khoudia Seck, ndax it def na fi loo xam ne mën nañ koo joxoñ, waaye def na fi loo xam ne it ba tey ñu ngi koy waxtaanee. Kon da ngay dugg rek wax ñu kan mooy suñu maam Baye Ousseynou Khoudia Seck mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Modou Rokhaya mi nga xam ne mooy sa waajur, macha Allah.
Jërëjëf. Xam naa ne laaj bi dama koy sof ci bi nga waxoon léegi rek, te mooy kan mooy Tafsir Madické Seck wala kan mooy Tafsir Serigne Ousseynou Khoudia Seck. Xam naa ne laaj la bu ndurul lu yomb lool, mais bu xóot la, ndax nit moom ku simple sax ba mel ni man xam ko yombul. Sàkkantumaan nag kilifa gu toll noonu, fees dell ci Yàlla, fees dell ci leeru yonent bi, waaye fees dell xam-xam, fees dell Lépp rek loo xamante ni ku baax danañ ko xamee, lépp daje woon ci moom. Mu dund li mu dund, def fi li mu fi def, xam ko ci benn jotaay xam naa dana jafe, waaye teewul dañ ciy jukki rek loo xam ni ñiy déglu au moins dinañ ci retenir quelques points yoo xam ne dina leen permettre ñu mën cee reconstruire encore dund goo xam ni dina méngoog ni ko suñu borom bëggee. Sëriñ Ousseynou Khoudia Seck mi ngi tudd Xuseynu. Xuseynu mooy turam. Ma baayam di Maam Madické Seck, tudde ko doomu baayam bu tudd Ousseynou, nga xamante ni Maam Amary Ndack moo ko jur, wax naa ko léegi ci kanam. Mi ngi gane àdduna 1913. 1913 la gane àdduna ci waajuram di Maam Madické Seck, waaye tamit ci waajuram bu tudd Xujjatoo Fall. Xujjatoo Fall nag cosaanam Ndëngur Njaay la, Ndëngur Fall d'abord. Ki ko indi fii, ki nga xam ne moo ko indi Thiénaba, mi ngi tuddoon Mor Ndiaye. Yàlla dafa dogal mu nekkoon chef de canton. Chef de canton la nekkoon à l'époque. Bi mu gisee Maam Amary Ndack, fekk jébbalu na ci Maam Amary Ndack ba nekkum taalibeem. Tubaab bi à un moment donné mu ñëw ci kër, ci dëkkam, daal di koy xañ poste bi mu yoroon, daal di koy jox bokkam. Mu daal di jóge dëkkam, daal di dem ci beneen dëkk ngir jàpp ni fi mu nekkee buur bëggu faa nekkee baadoo la. Bi mu ñëwee daal di xaaral ma seeti sama sëriñ bi nekkoon nekk Thiénaba di Maam Amary Ndack, mu ñaanal ma ngir loolu ñu ma joxoon ma jotaat ci. Bi mu ñëwee, sama baay nee na Maam Amary Ndack bi mu ko ñaanalee ba pare, dafa mel ne xel mi dafa wëlbatiku ca la mu bëggoon. Xam nga chef de canton ndombal àdduna la, mais bi nga xamante ni Maam Amary Ndack ñaanal na ko ba pare, xel mi dafa wëlbatiku, bëggatul sax la nga xamante ni moom la doo moo taxoon mu ñëw di ñaaw. Ci la wëlbatikoo nag daal di ñibbisi, daal di ñëw Thiénaba. Bi mu ñëwee Thiénaba, ñu ngi ko dalal ca côté dànq julikaay, fa la nekkoon. Kooku nag moo fi indi Xujjatoo Fall, jox ko Madické Seck. Madické Seck moomu da jox ko Maam Amary Ndack, Maam Amary Ndack am ci Tafsir Madické Seck. Maam Mor Ndiaye moom, li tax ñu war a taxaw ci moom, jamonoy Maam Talla Seck, Maam Talla Seck dafa waxoon à un moment da doon tere ku génn. Benn jour mu xëy xëy rek gisul Maam Mor Ndiaye. Mu ñëwaat, Maam Amary Ndack, Maam Talla woo ko ni ko: "Yow day dog nga ci tarixa bi." Sama bàyyi nee na ma bi loolu amee, Maam Mor Ndiaye day def saa yu wasifaa ba pare, day taxaw ci buntu kër Maam Talla di sikkar ba julli tisbaar jot, mu ànd ak moom dem jàkka ja, ñëwaat di sikkar, def ko ay fan. Maam Amary Ndack ni ko, Maam Talla ni ko: "Sàllaaw, mënuma laa génnee ci tarixa bi, damaa bañ ko dem." Ci occasion boobu ci la ko Maam Mor Ndiaye waxee ni ko: "Gis naa àll boo xam ni mooy àll bu Gosaas, boo ñaanoon ndigal buur siin ba mu may la ko, fu neex a liggéeyee la." Ginnaaw Yàlla, kàddu googu moo tax Maam Talla Seck jóge Thiénaba Seck dem ci buur siin ñaan ko ndigal ci tund Thiénaba Gosaas, mu gor ko. Léegi Maam Mor Ndiaye moom ma lay wax, moom moo gor fu ñuy tuddee Kër Njuga. Gis nga niñ jigéentee. Donc pour wax la ni la ay waajuram ak ay ndijaayam yàgg nañoo jouer ay rôle yu déterminant ci dëkk bi avant moom muy ñëw di jouer li mu war a jouer. Kon waajur woowu di Xujjatoo Fall moom moo ko jur. Moom nag dafa am lu yéeme ci mbiram, ndax waajuram wu góor ak wu jigéen ñoo génnandoo àdduna, ci même circonstance lañ génn àdduna, maanaam seen génn ak àdduna sorentewul. Mënuma préciser ñaata weer la, ñaata bis, mais en tout cas ci benn li fi xewoon ba mag ñu bëri génn àdduna, ci époque boobu lañ génn àdduna. Xam naa ne vers 1822 après, soriwu ko lool, mille huit mille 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 huit 1919, 20, 21, 22 yooyu, côté yooyu ci la Maam Madické Seck ak Maam Xujjatoo Fall yëpp génn àdduna. Mu nekk jirim, am benn rek ñu tuddee ko ta muy Taala Xujja. Te xam nga ni Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Serif Alfatimi, ñaari waajuram ñoo génnandoo àdduna ci benn bis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam borom cër, balaa moo génn, balaa moo gane àdduna, ñàkk na bàyyi 6 at après yaayam faatu. Pour wax ne la nit ñu mag ñi, Yàlla dina leen faral di wéetal ngir bëgg duñu wéeru ci ndey, duñu wéeru ci baay, mais dañuy wéeru ci seen borom. Maam nag, maam Ousseynou Khoudia bokk na ci ñi nga xam ne Yàlla jaaral leen ci épreuve yooyu. Kon dund na nekk jirim, dund donte ay maga mag fi nekkoon jàppale ko vraiment, Maam Talla Seck ñoom ay ainsi de suite, mais en tout cas dund ay baayam bokk dund na nekk jirim, waaye loolu nag roof ci moom jom ju rëy rëy. Bi matee jàng, yaa Maam Talla Seck yóbbu ko fu ñuy tuddee kii Baanaan. Baanaan boobu Abdul Karim, sëñ Tafsir Abdul Karim Gay fa la nekkoon. Tafsir Abdul Karim Gay, ki ko jàngal mooy Maam Madické Seck di baayam. Mu dem foofu jàng fa alxuraan, jàng fa xam-xam ba xóot, jóge fa Baye Issa Ndiaye sañ ci daaray Mbos. Baye Abdou Karim Gay ni ko demal ci Issa yeggalee foofu. Mu dem foofu itam àggalee fa àlliwoom, jóge fa sëñ Ibrahima Seck yebal ko Gosaas. Boobu sëñ Ibrahima Seck, sëñ Maam Talla Seck yebal ko Gosaas, mu dem Gosaas, jóge fa ñu yebal ko Mbuluñ. Mbuluñ googu nag bi ñu koy yebal fekk na mu dëgër. Bi mu demee gor na fa ay tool yoo xamante ni moom moo ko goral boppam.
Daal di koy tudde baayam muy Gori ma dikke. Donc kon pour nga teel a gis ni am na yu bëri yuy dessiné wu ci dundam, fayda ji, nangoo jàng gi, waaye nangoo liggéey, te fekk booba mi ngi nekk ci nekk xale bu ndaw. Baye Youssou Seck ci beneen côté bi, bi ñuy denc sama baay, nee na bi ñuy denc Maa Ousseynou Khoudia, dafa taxaw nit di ko seedeel, daan ne: "Ah, tey day dinaa ko seede, ndax xam naa ni yàqu weesu weesu la na yàqu ni kii de bi muy nekk ci daara ja lan naanoon ci kaasu leer yi." Kon boo seetloo xam-xamu zahir bi ñuy jàng ci téere yi te war koo xam, jàngoo na ko te fekk mi ngi nekk xale bu ndaw. Liggéey teel na caa nàmputal boppam ba mi ngi nekk ci daara, jógee gu fa di sanc ab dëkk boo xamante ni da cee bëgg daan ñaqam. Muy ñaar. Troisièmement, ab nawleem seedeel ko ni ko ba muy nekk daara ja la ko Yàlla dimbali woon ci digganteem ak suñu borom. Kon moom li ñuy wax naan alifa nuska wala ibadata wala xalwata tiflan wa hakada nujabaaw. Nee na alifa Busayri moo ko way ci yonent bi, nee na alifa min na an nuska, jaamu Yàlla, wala ibadat ak jaamu, tiflan, te fekk mi ngi nekk xale. Te wa hakada, comme noonu, an nujabaaw, ñu baax ñëpp foofu la ñuy jaar. Dañuy nekk xale yu ndaw, seeni morom bu fekkee àddunaa leen dañ naan ñii de dañoo dooj, fekk booba ñoom teel nañu gimmi ci seen borom ba dëgmal ko. Maa Ousseynou Khoudia ci ñooñ la bokkoon. Kon ci gàttal nii la dunde, nangoo liggéey lool. Lu ne lu ne liggéey na ko. Loo jàpp ni gor dina ko liggéey ngir daan ñaqam, ngir dundal boppam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale woon ni la an yaxtatiba ahadukum xusmatan ala zahri, maanaam dani nit jël ab semmiñam dem ci àll bi gori matt jaay dunde moo gën muy tàllal loxoom, moo xam dañ ko jox, moo xam joxuñu ko. Ñoom nag xam naa ne bu ñëwee ba ci tamit dina gën a leer ci côté boobu. Comprendre nañ message boobu, waaye jëfe nañ ko, waaye tànqe ko nag ci seeni wayjur ak seeni mag, dunde ko ba Maa Ousseynou Khoudia ku ràññeeku woon la ci loolu. Doy na sax rek fi mu ne tabax daanaka yi njëkk Thiénaba, moom moo ko njëkk a def en 1805, en 1952 la njëkk a tabax fii. Bi ñu paree, ñi ko doon tabaxal ñoom ñoo tabax premier bâtiment bi nekk ci, ah non non, deuxième bâtiment. Premier bâtiment Mame Talla Seck moo ko tabax. Deuxième bâtiment bi sëñ Ibrahima Seck bi mu koy tabax, maçon yi ko doon tabax ñoo koy tabaxal. Cela veut dire quoi? Moom ku ne ku nang kuy teel a liggéey la, waaye ku teel a am wërsëg itam la. Ku ubbeeku woon la ci àdduna. Boo demee Dakar, bëri na jàkka joo fay gis, bayal boo fay gis, moom moo ko moomoon, moo ko maye. Loolu maa la ko wax. Def ay taxawaay yu rëy rëy. Xëy na bu ñu egsee ci ay réalisation yi mu def, dinañ gën a approfondir côté boobu, mais ci gàttal daal kii mën nañoo wax ni lenn la ci dundug Maam Ousseynou Khoudia Seck radiyallahu taala anhu.
Macha Allah, foofu ba tey rek mën ngaa dugg ci liggéey yi nga xam ne liggéeyal na ko rek maamam ci dëkk bu sell bii di Thiénaba. Ñu mën cee rek lim jumaa ji nga xam ne tey sag la ci Thiénaba, te ci jooju jamono sax mën nañu ne dañuy dégg léegi ñu ko wax moo nekkoon deuxième jumaa ji nga xam ne moo doonoon jumaa ju siiw joo xam ne, waaye jumaa joo xam ne rek ñëpp dañu koy ndamoo. Mu doon loo xam ne histoire bind na ko.
Jërëjëf, histoire bind na ko, histoire bind na ko, te nit ñi danañ continuer di ko wax. Ndax kat amma zabadu fa yadhabu jufaan wa amma ma yanfau nnaasa fa yamkasu fil ard. Suñu borom dafa wax ne bu tawee ba yol bay ba taa bay ba ndox mi dem, ndox mi lépp lu amul njëriñ da koy yóbbaale, mbalit yeeg yëpp da koy yóbbaale, waaye lay jëriñ nit ñi day des ci suuf. Kon ñoom góor Yàlla yi noonu lañ mel. Jumaay Thiénaba, histoire bind na ko, ndax moom mooy deuxième mosquée buñ tabaxee en dur ca jamonoy maam 1800 1800 mille 1907. Xam nga ne te ci juróom benn weer lañ ko tabaxee, te boobu moyen transport bëriwul, te dañ mag ñi dañ daan yenu ji di ko indi. Kon histoire dina ko bind.
Mu doon loo xam ne ñëpp dañ ko doon seetaan si.
Bien sûr, bien sûr, ñëpp dañ ko daan seetaan si. Waaye loolu dina am lu mu reflété bu ñëwee ci thème bi, dina leer ci taxawaayu mag ñi ak seen nangoo liggéey. Mag ñi dafa bëri luy loo xam day feeñ ci seen dund, dinañ xëy na dina feeñ ci Baye Ousseynou Khoudia. Waaye li gën a yéeme mooy jumaa ji, jàppal ne ñetti yoon lañ ko mës a touché. Bi ci jëkk mooy le fondateur, c'est Mame Talla Seck. Moom moo tabax jumaa ji ba mu bañ naan belle mosquée. Ba mu fi jógee, sëñ Ibrahima Seck touché waat na ko, waaye da cee yokkaat ay tuiles ak yooyu. Xalif bi ko touché waat mooy Ma Ousseynou Khoudia, moom moo ko rasé, tabaxaat ko. Loolu it histoire na ko dund, mahatta taarixiya muhimma, maanaam tournant bu am solo la ci histoire u Thiénaba, ci ke Maam Ousseynou Khoudia. Balaa ñoo ñëw ci ay réalisation, parce que ay réalisation li ci ëpp solo mooy ay melokaanam ak ni mu doon dunde ak i magam ak i bokkam. Maam Ousseynou Khoudia, ñëpp xam seedeel nañ ko ni ràññee ko woon na li ñuy tuddee wàcce boppam. Maanaam dafa nekkoon ku effacé wu, nga xam ni musta yëkkati loxoom di demander lenn loo xam day dem si jëmmi boppam ci penc bi, musu ko def. Au contraire, Au contraire, jamonoy sëñ Ibrahima Seck, nga xam ni moo sëñ Ibrahima Seck ay doom baay lañ. Sëñ Ibrahima Seck tukki na, mu topp ci ginnaawam di sikar ba maam Majooja Mbub, papa yi ñoom bàyyi Makoro Mbub, ñoom jël ko war a daal di koy yéegal ci aw fasam. Maam sëñ Ibrahima Seck gestu daal ni: "Kooku kan la?" Bi baat bi xawee kawe tuuti, mu yëg ni mi ngi ci kaw, mu gestu ni ko: "Wàcce ko, Ousseynou, damaa bëgg mu yéeg te damaa bëgg mu yéeg, te bu yéegee du wàcc." Te booba xale bu ndaw la, topp ci kaw magam di ko sikaral. Kon loolu signe la ci wàcce boppam ak yëg gim yëg ni lii muy défendre te mooy li mu yore te mooy diine ji moo ëpp solo jëmm yi. Moom daka jekk noonu la daan dundee. Maam ma mën naa wax ni digganteem ak sëñ Ibrahima Seck moom moo nekkoon, maanaam moom moo nekkoon diggante sëriñ bi presque ak taalibe yi, ndax bëri na lu daan xew ci sëriñ bi, taalibe yi xëy na daawuñu am accès ci moom. Bëri na lu daan xew ci taalibe yi tamit, sëriñ bi du mën a xam dans les détails li xew ci ñoom. Maa Ibrahima Seck, ma sëñ Ibrahima, sëñ kii, sëñ Ousseynou Khoudia, mën nañ ko jàppee comme bouclier boo xam ne dafa naxoon seen diggante. Ci jamono histoire, sëñ Ibrahima Seck am na lu ko xawoon a metti lool ci njaboot geek seen doxalin ak yooyu. Mu génn ci penc mi di leen waar, di leen jaaj, di leen delloo suñu borom ba dënn bi tàng. Keroog nee nañ mbaa Ousseynou Khoudia moo génn jaadi summi daraam, daal di juug, daal ni ko: "Tuubal naa sama bopp, tuubal naa taalibe yëpp." Donc loolu moo taxoon mag ñi sax dañoo dem bu ko daan tuddee docteur, docteur, docteur. Nee nañ bi sëñ Maam Talla Seck gaañoo am, bu ma juumul, dañoo tegal sëñ Ibrahima Seck ab chaise, tegal Baye Alpha ab chaise. Ginnaaw Yàlla ma Ousseynou Khoudia mu ñëw jël chaise bu Baye Alpha ngir yëg ni waruñoo lànge, ndax kii kilifa la, kii ka ca topp. Maa ngi jégalu fekkee xaw naa tray histoire bi tuuti, mais ñi ko xam moom dinañ xam li nga xam ne moom lay wax. En tout cas, dama bëgg a wax ne ak dundam fees na del ci ay exemple yoo xam ne dafay wane moom ku wàcce woon boppam la, waaye nag ku feesoon del la ak xam-xam la, ndax bëri na ay tawat yoo xam ne daana ko faj. Ku jaan masa màtt ci Thiénaba gii ba fii may wax yax ak yow, dañ naan: "Ana sëñ Ousseynou?" Ci moom lañ daan jëm. Ak yeneen tawat, sedd ak nabak yépp da ko daan faj. Kon ku amoon xam-xam la ci wàllu yu bëree bëree bëri. Ku wax naa ko, ku nangoon a liggéey la, am ay tool fii, am ay tool Kër Njuga, am koy tool faneen. Kon yëpp ay melokaanam la yoo xam ne ku effacé woon la tamit, ku mënoon a sacrifier boppam la ngir intérêt général. Maam Baye Alpha Mamadou, bi mu toogee, sëñ Ousseynou Khoudia moo nekk bras droit am, di ko demal, di ko dikkal, di ko jëfal, di ko waxal. Ba nee nañ sax maam ta Alpha, sëñ Alpha Seck demoon na ba wax ni: "Man dey, bu ma nekkee ci oto te sëñ Ousseynou Khoudia nekku ca, damay gëlëm." Te bëri na ay situation xam ni présenté wu na ci ay jamonoom. Ginnaaw Yàlla, sëñ Ousseynou Khoudia Seck, ci xelam mu rafet ma, ci fidwa, moom moo résoudre problème yooyu ba kenn déggatul dara. Donc pour wax na rek, sëñ Ousseynou Khoudia ku mag ñi xamoon la ci yaatoo, ci yaatalam, waaye tamit ku am woon ouverture la ci àdduna, ndax bëri woon na ay relation yoo xam ne am na ko partout ci Sénégal. Nee naa la léegi ay terrain yu bëri yu nekkoon Dakar, moom moo ko moom. Loolu li muy wane day wane une part ci personnalité am, ci ak ni mu amoon ouverture ci àdduna ak yeneen ak yeneen. Boo amoon ay témoignages ci ñi ko xamoon, di nga gën a xam ni sëñ Ousseynou Khoudia ku yaatu woon la, ku ubbeeku woon la, ku wàcce woon la, ku effacé woon la, ku lépp lépp la. Loolu nag bàyyiwu ko ba bi mu jàppalee sëñ Alpha Mamadou ba mu toog, sëñ Alpha Mamadou génn àdduna, magam bu mu bokkal benn baay di sëriñ Mouhamadou Li Seck, nga xam ne magam la mais xaritam la aussi. Sëñ Alpha Mamadou magu sëñ Ousseynou Khoudia la, waaye xaritam la, ndax nee naa la ki sëñ Alpha, ki Baye Ousseynou Khoudia tuddee Baye Alpha Mamadou moo mag ci ay turandoom. Mooy Baye Alpha mi bi topp sama baay, Baye Alpha Mamadou lañ ko tuddee, moo mag ci turandoo Baye Alpha yi. Kon loolu am na lu muy témoigner lu bëri. Beneen bi ci des itam, sama baay mi ngi ko tuddee Baye Mouhamadou Li Seck. Donc cela veut dire quoi? Ay magam la ñoon, waaye ay xaritam la ñu woon itam. Donc jël njabootu Maam Talla tudde ko doom, bàjj soxna Nooy Seck, soxna Nooy mu tudde ko bàjjan Nooy mii mu baay Cheikh. Jël sëñ Ibrahima Seck tudde ko sëriñ Xalifa Seck. Dégg nga day jël ay doomi ndeyam tudde leen doom, sëriñ Gora Seck mu tudde ko doomu ndeyam, koo xam ne seen ñaari yaay yi ñoo bokk ndey ak baay. Donc ku mënoon rafetul bokk la, ku yaatal la, waaye ku jaxasoo nag ñëpp la. Bi Baye Alpha Mamadou génne àdduna, magam toog, moom mu sës ci moom rek, waaye nag mu sës ci moom rek, waaye dafa summeeku mboolem mbuubum darajaam, topp ci ginnaawam ngir di ko jàppale. Keroog bi mu génnee àdduna, sama baay nee na dani sa laaw dey, man damaa jàppoon ne damay topp samay mag ba faatu, waaye mosuma yaakaar ne bisi na ñëw ma toog ci jal bii. Ba tax na bi mu génnee, bi mu toogee xalifa, ci ñi ko xamoon laa wax de, da nga daan gis saa yu masaan a génn ci pénc mi rek day jooy. Xam naa ni yéen, yow mën nga ko bañ a fekke, Sama cameraman bi aussi même chose. Mais ñi ko fekkee te xam ko, bu masaan a génn kër gu mag ba taxaw ci penc mi, surtout bi mu fondee jumaa ji ba pare, da ngay li koy dugalaat ci kër gi mooy ay jooy, ay rangoñ. Loolu nag am na histoire bu rëy, am na histoire bu rëy. Sama baay nee na ma keroog bi nga xam ni moom la bëgg a defar jumaa ji, dafa dem Ndakaaru jaay lu ay këram, te moom yëgu ko de, moom yi taawam, te booba jëm na mag, ndax booba au moins romb na 80 ans, ndax mi ngi gaañu àdduna bi muy gën a gaañu mi ngi am 86 ans, te 6 ans la def ci xilaafa gi. Kon bi muy toog am na 80 ans, donc jéggi na ay 86 ans. Toog xalifa sab taaw nekk fi, ñëpp seedeel ko ni ku amum xel la, ku mën a rafetal la, waaye comme yaa ngi def lu dem ci diine ji, xalaatam sax soxla woo ko. Nee dafa dem jaay ay këram ba pare indi xaalis bi nii, daa di woolu ñiñ dénk jumaa ji, defarlu na plan et tout, daal leen koy jox. Te sama baay yëgul, Baay Taala Xaar mi toppoon ci moom yëgul. Sama baay ne ko lu tax? Mu ne ko damaa bañ ngeen may gàntal, ndax damay bañ ngeen yërëm ma, waaye maa ngi leen di xamal ni jàkka ji mooy sama lenn soxla, amul rakk, bii rek mooy sama soxla. Te balaa moo laaj kenn, dafa jël ay këram Dakaaru jaay ko ba pare dugal ko ci jumaa ji, doog di wax nit ñi yéen ñëpp jàpp leen ci mu taxaw. Kon kooku bëri na lu loo xam ne loolu da ko lool. Ginnaaw bi defee loolu nag, saa yu génnee ci buntu kër gu mag gi rek, li muy koy mottalee mooy ay jooy. Ku bëri woon ay jooy la moom ba maam Ousseynou Khoudia, ku bëri woon ay jooy la. Donc kon su ko defee loolu bokk na ci ay réalisation bi gën a rëy, te jàpp naa ne sax réalisation immatérielle am moo ëpp solo, ndax li mu liggéey ci tarixa bi, li mu suudee ci ay bokk, li mu rafetal ci digganteem ak ay kilifaam, ni mu sacrifier boppam ngir sàmm ndono bi, man pour man loolu sax moo ëpp solo les réalisation matérielle yi. Waaye nag suñu borom tabaraka wa taala dogal na turam dootul fay ci histoire, ndax li mu def chaque jour dañ koy tudd. Loolu laa mënoon a de façon très résumée, loolu laa mën a wax ci mbiram bay.
Jërëjëf Serigne Modou Seck ci li nga ñu wax ci suñu maam ki waral li nga xam ne moo di jotaay bi, di suñu maam, maam Ousseynou Khoudia Seck. Macha Allah, mu doonoon koo xamee ci li nga wax dañ ciy dégg ne nit koo xamee la woon, ku amoon kóllëre la, waaye it ku amoon teraanga la, mën koo joxe lool lat. Waaw, def ci sacrifice bu bari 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 ngir la dëkku maamam bi doon dëkk boo xamee day doon loo xam ne royukaay lay doon, waaye day doon dëkk boo xamee ku ko xool rek nga xam ne nag wax dëgg Yàlla def nañu fi loo xamee macha Allah rek laay wax na Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Mag ñi dañoo baax, mag ñi daal dañoo baax, ndax saa su ne rek bu ñu déggee ci suñuy wax ci suñu mag yi nga xam ne ñoo jiitu, dañ ciy dégg bu baax a baax a baax. Mag ñi dañoo amoon kóllëre, waaye it ay nitu teraanga nañu woon, dañ daan joxe rek, dañ daan joxe rek, macha Allah, comme ni ko suñu maam rek Serigne Ibrahima Seck waxee woon. Loolu rek moom mooy feeñ ci ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi yëpp, ba sax ñi fi nekk, macha Allah. Ndax it dañ daan dégg ñu ne suñu maam Serigne Ibrahima Seck doon na wax ni kóllëre bu fekkoon yax la, moom dina ko seeñu ba ay bëñam des si. Ci kóllëre googu laay dugg, ndax kóllëre googu moo waral ki nga xam ne moo di sa wayjur di Serigne Modou Rokhaya, macha Allah, bi wayjuram jiitoo di suñu maam Baye Ousseynou Khoudia Seck, bàyyi ko fi mu doon taaw. Waaye it dañu koy wax de, taaw mooy donnu baayam, waaye lat donn bi balaa neex dëgg lat nga nduru sa wayjur. Te macha Allah mu ngi ci yoon wi, Yàlla na ko Yàlla gën a bàyyi ci njaboot gi, njaboot gi yàgg koo gunge, Yàlla may ko wér ak gudd fan. Kóllëre gi may wax dafa feeñaat ci moom, macha Allah. Kóllëre gi su ma waxee dafa feeñ ci moom, ndax it maam Ahmadou Ndack Seck mi nga xam ne mooy sa maam, doon maamu ki nga xam ne mooy Serigne Modou Rokhaya, bi muy wuyu ji ki nga xam ne mooy Cheikh Amadou Ba, ci histoire wax nañu ko, am na mag ñoo xam ne dañu koo gunge woon ca dem ba. Ah, mu doon dem boo xamee ragal demu ca, yaafus demu ca, tàppet demu ca, te dem boobu lat moo waral jotaay yii. Wallahi maam, suñu maam Baye Assane wax na ko keroog, macha Allah, ba ñu demee foofu ca Ngombel, ndax gis nañu statut yi, macha Allah, ku nekk mu ngi koy partagé, muy gën a wax ni Samba Sadio boobu moo waral jotaay yi. Waaye Samba Sadio jooju moo tax nit ñi di julli di woor, te kenn du leen dóor bal, kenn du leen génnee dëkk, kenn du leen def dara. Kon loolu dañ koy gërëmee rek suñu maam Ahmadou Ndack Seck ak ña ko ca gunge woon. Ña ko ca gunge woon ñooñu rek ak ca ña ko fekki woon ca Samba Sadio ba, dañu seetlu ne ki nga xam ne mooy di sa wayjur, chaque année rek buy ñaanal wayjuram di Serigne Ousseynou Khoudia Seck, daf ciy fàttaliku kër yooyu nga xam ne demoon nañu gunge sa maam.
Macha Allah, kon loolu kóllëre la. It nga dugal ñu ci thème bi nga xam ne moom ngeen fas yéenee waxtaanee ren, incha Allah, ci ñaanu suñu maam Baye Ousseynou Khoudia Seck, mu nar a doon le 3 février 2024. Ñu koy fàttaliwaat mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan waxtu yi.
Nga wax dëgg la, lislaam moom ku ko dund, xawma lan ngay sànq, mais kóllëre di ci bokk, ndax sàmm kóllëre dafa bokk ci farata yi nga xam ne Yàlla da ko digal yonent bi, digalaale ko jullit ñi itam, ndax suñu Borom moo wax ne: "Wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ulan." Na nga matal kóllëre, ndax kóllëre kat ëllëg bi su penc dañ koy laaj. Loolu moo tax magum lislaam moo gis rek mu mat sëkk li mu doon, xawma lan lay sànq, mais kóllëre du ci bokk. Waaye boo ñëwee Thiénaba itam, Thiénaba li ñu donn du alal, li ñu donn du ay oto, li ñu doon di ay kër, li ñu doon di suuf, mais li ñu doon mooy diine. Diine jooju nag dafa am ay piliers, ay jëmm yoo xam ne dañ cee jouer rôle bu ama am solo ba fii mu yegg si nii, mu yegg si fi tey. Maam Ndaak Seck, nee naa, wax naa ko léegi, mooy catul xeej li. Am na ci jëmm yooyu ñu sant Seck, mais am na ci ñoo xam ne sant ñu Seck te bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo yanu néeg bi ba daanuwul. Ñooñu nag mënuñoo wax diine ji ba pare di leen fàtte nag, quoi qu'on puisse dire. Quoi ko li ma xalaat mooy suñu jotaay yépp dafa war a nekk Thiénaba en miniature, maanaam Thiénaba da cee war a refléter. Te Thiénaba certes Seck am na solo trop, Maam Ndaak mooy lépp, moo am solo la ci, waaye du moom dong, ndax Baye Talla Xaar daana wax ni ñun ak yéen ay njanaaw laa ki dunqam rek. Njanaaw mooy picc mi naaw ak donc yi nga xam ne moo koy may doole ngir mu mën a naaw. Nee na xalifa bi par exemple, sëriñ bi mooy njanaaw li, waaye donc yii tax nag mu am taar, fu mu bëgg a dem mën fa dem, mooy ñi ànd ak moom di ko jàppale ci liggéeyu diine ji, mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak maam Amari Ndaak Seck radiyallahu taala anhu, ak ñi nga xam ni ànduñoo ak moom jóge Kajoor dem xeexi, mais dañoo fekkanteeg moom ca xeex ba, ñu xeex ba pare, Seexu Amadou joxoñ Maam Amari Ndaak, ñu topp joxoñ boobu fekk si ko. Maam Majimbi Aminata, maam Góora Aminata, maam Mayib Diop, maam Bandañang, ñoom ñëpp loolu ci loolu la, maam Mapaate Diagne, ainsi de suite, maam Mor Gueye mi, maam Mor Gueye, maam Jàmme Gueye mi ngay dégg moom, ñoom ñëpp ci ñooñ lañ bokk. Am ñoo xam ne bi mu jugee Samba Sadio war a sanc Thiénaba, diggante bi def 7 at, ci lañ ko xamee, topp ko, jox ko seen kurus, topp ko, mu nekk seen sëriñ, ku mel ni maam Siré Dia, ku mel ni maam Abdou Ndongo, entre autres. Am ñoo xam ne nag ñëw na ba sanc ba pare, ñu dégg ak mbaaxam, jóge fañ nekkoon, tas seeni tool, ñëw fekk si ko. Bëri na ñuñ ci mën a lim. Lii moo composé Thiénaba, waaye ñoom ñëpp benn slogan moo leen dajale, benn gis-gis moo leen dajale, mooy rawale seen diine. Donc ci concept rawale sa diine jooju moo leen jaral nag ñu bàyyi seen lépp. Kon Thiénaba boo koy jàngat en tant que diine, mënoo négliger benn personnalité yooyu. Te sëñ soxna si, boo seetloo buy histoire buy lim gën a dem rek, jam ñuy gën a am, maanaam ñuy gën a sori suñuy racine, suñuy cosaan, di ko gën a réere. Parce que nit ku mel ni man, damay sant Seck, jàpp ni privilège bi ma am mooy sant Seck rek jox na ma tous les pouvoirs. Boobu ma gisee sëriñ bu sant saa wala ma sëriñ bu sant nangam, ma jàpp ne am naa pouvoir ci kawam ci benn côté, fekk damaa ñàkk, damaa réer, moo damaa am xawma li may def. Am koo xam ne it da nga koy tere santul Seck, mu naan la: "Yéen sant Seck, yéen a ko njëkk a def." Te moom xamul ni responsabilité sant Seck ak responsabilité am ci diine ji du ñaar, benn rek la. Ndax fii ñi fi nekkoon leen lañ doon donnu. Damay wax ni, nga baal ma de, maa ngi guddal, mais point bu am solo la, bu sensible aussi. Damay wax ni Maam Amary Ndack am na privilège ngir nekk lim nekk, waaye ëppul mérite ñi mu àndaloon. Samay wax nag moom day metti. Ma ni Maam Amary Ndack ëppul mérite ñi mu àndaloon. Xamul tax Maam Amary Ndack dafa tas ab dëkkam, tas daaraam, bàyyi tool yi baayam ak yépp ngir wuy ji wooteeb diine. Am na sansu xeex ba Yàlla may ko ndam. Waaye ñi ci des itam loolu lañ def de. Bi mu yëgee ni toog na, dañoo tas seenub dëkk, gedd seeni tool, ñëw fekk si ko ngir Yàlla ak diine. Ñooñu bu leen fi Samba Sadio fekkoon, ñi mu fi fekkul woon dañuy dem, ñenn ñëw ci Samba Sadio la daje ak ñoom. Kon ñëpp ñoo fi yem même pied d'égalité. Pour man, Thiénaba bu ñu koy wax, Maam Amary Ndack la ñuy xool mu symboliser diine ji, mais du moom dong, ñëpp la. Sëriñ bi nag gis-gis boobu la am. Moo tax de temps en temps muy xëcc par benn mag ci mag ñooñu, ñuy fàttali dundam ngir ku nekk sa njaboot xamaat sa rôle waajur wi mu daan liggéey ci diine ji. Yow nga xam ni rôle boobu nga moom war a doon, comme ñoom ni ñu doon ne rôle bi Maam Amary Ndack Seck doon kii. Donc loolu mooy concept bi. Noonu la koy def année bu jot rek mu jël benn mag, ñaari mag ngir ñu fàttali ko. Surtout loolu ñun ñoo ko tax a jóg, ñun ndaw ñi nga xam ni suñu xam-xam ci ñoom bëriwul, ñun lay dimbali rek ngir ñu mën a kii. Ren jii nag mu ni Xëy na bu ko tuddewul woon sax ñu ni moo ko moom, muy Tafsir Madické Seck, ndax moo jur maam Ousseynou Khoudia. Mais moom comme amul sensu toog, xëy na histoire am dañ koy wax nii rek ci kaw, mais ñi gën a xam, ñi gën ko xóotal, ñu bëri xamuñu ko ci ñun. Li occasion la pour ñun ñu gën a xóotal ci moom, xam exactement lan moo doon ab liggéeyam ak loolu lépp. Moo tax ren mu ni nañ koo tuddee maamam jooju Tafsir Madické Seck. Xam nga mënoon na koo gêner sax, mais xamal du ko gêner, dafa am objectivité. Maanaam boo objectivé li la tax di def, doo ci xool man wala kële, da ngay gis ne rek lii mooy li tax ndono li ñoŋ nga def ko, point barre. Donc maam Tafsir Madické Seck mooy parrain bi ren, ñu fas yéene ko waxtaanee. Thème bi nag moo doon mooy le culte du travail dans la pensée éducative de Serigne Thiénaba Amary Ndack Seck, Tafsir Madické Seck comme modèle, mooy thaqafatul amal fii fikri Cheikh Ahmadou Ndack Seck at tarbawi ak Cheikh Madické Seck namuzajan. Maanaam ma exemple, maanaam liggéey ban place la am ci gis-gisu yaru Maam Amary Ndack. Maam Amary Ndack am na benn vision, benn pensée éducative bu mu installé Thiénaba di ci yar ay njabootam. Liggéey ban daraja la ci am, ban solo la am ci biir pensée éducative am, ak nan lañ mën a tirer ci dundu maam Tafsir Madické Seck ay exemple ngir illustrer loolu yi. Donc thème la bu am solo, bu am solo. Donc moom la ñu fa waxtaane. Xam naa ni ren professeur Souleymane Dia incha Allah moom moo koy développé. Ñi ngi ñaan ñëpp rek teewe ko. Ku ñëw moom waxuma dara sax, mais thème boobu rek jar nañu ñëw daal. Di ñaan suñu borom tabaaraka taala yàlla ñu defal jàmm, ñu fekke ko jàmm ba ñu fekke ko. Li bis bi nag, comme ni nga ko xamee, ñaan la, dox bokk, bernde ak waxtaane diine ji ak waxtaane mbokk gi, lii rek la. Kon ñi ngi ñaan suñu borom yàlla nañ ko fekkee ak jàmm, di ñaanal kilifa gi ko jiite, yàlla na fi yàgg bi jaahi nabina Muhammad ak ñi mu ko bokkal ñëpp.
Waaw, ñu bàyyi la rek nga tàggoowaale ak say mbokk ak say soppe ak ñi la doon seetaan, macha Allah, nga woowaale ñi nga xam ne ñoom nga bëgg a woo ci sa bisu maam bi rek le 3 février, incha Allah.
Sëriñ bi ci turam ak turu waa kër Baye Ousseynou Khoudia yëpp, amul kenn ku mu bàyyi ci waa kër maam Amary Ndack. Li ko dalee waa kër maam Talla Seck, xalif général bi moom moo ci jiitu, waaye mu wàcce ko ci doomam taf sëriñ Jibrilu Seck. Fàttewul imaamul ratib, fàttewul waa kër sëñ Ibrahima Seck, waa kër sëñ Alpha Mamadou Seck, fàttewul doomam sëriñ Pape Seck Mourtada, fàttewul rakkam sëriñ Mortala Seck ca Mbour, fàttewul sëriñ Abdoul Aziz Kebe, fàttewul kenn rek ci njabootu gi ñi nekk ci biir dëkk bi itam, waa kër Baye Mbay Seck fàttewul leen, sëriñ Abdou Karim Seck ak njabootu boppam yépp, sëriñ ñëpp rek, sëriñ Ibrahima Seck mu Baye Talla Xaar ak njabootu Baye Talla Xaar, sëriñ Maam Aliou Seck ak waa kër Baye Ndiaga, sëriñ Baye Issa ak ñim seqal Baye Ndiaga yépp, bàyyiwul waa Caareen, bàyyiwul ñëpp, amul daal, amul kenn ko mu bàyyi daal. Ngeen baal ma, Thiénaba ku ne xam ku xam sëñ Modou xam ni moom bu la tuddul ci kàddu yi tam làmmiñam moo la jël rek, waaye xolam jëlu la, ndax relation yi noonu la demee, mbokk yi noonu la demee, jaxasoo gi noonu la demee, waa Ciiseek waa Njaañ ak bàyyiwul kenn daal. Kon ñi ngi ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm, ñu fekkee ko, ñaan yàlla na ko yàlla nangu, waxtaan wi yàlla na ko nit ñi jëriñoo, bi jaahi nabina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ki téléspectateur u Thiénaba TV ñuy soog a dab, ñu fàttali leen rek tey dañ doon amal li nga xam ne mooy plateau spécial ngir waajal bis bi nga xam ne ci lañu jëm, mu nar a doon le 3 février 2024, ndax it dañoo war a ñaanal suñu maam, fàttali ko muy suñu maam Baye Ousseynou Khoudia Seck, xalifaam doon sëñ Modou Rokhaya, moom mu fas yéene cee ànd ak i rakkam ak njabootam ak njaboot ma Ahmadou Ndack Seck yépp, ñaanal suñu maam ju baax jooju nga xam ne liggéey na fi loo xam ne nit mën na ko joxoñ, waaye it liggéey na fi loo xam ne mën nañu ko roy ba bu ñu ko royee rek yàpp nañu ne duñu juum. Waaye kooku waajuram la daf di imam doon tafsir Maam Madické Seck, macha Allah, am na loo xam ne Serigne Modou junj nañu ko ci moom, waaye yaatal bi ak gën koo xam ak roy ko ci liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci dëkk bi, waaye liggéeyal na ko Tarixa bi, macha Allah, ngir ngeen gën koo xam, yéen ndaw ñi nga xam ne yéen a ngi may seetaan, surtout ndaw ñi, na ngeen ñëw incha Allah le 3 février 2024 foofu ca penc ma lay amee incha Allah, ngeen gën a xam suñu maam yi, suñu mag ñi, ndax sax wax naa ko saa su ne ma wax ko, suñu mag ñi dañoo baax, suñu mag ñi defal nañu lépp, macha Allah. Kon le 3 février mooy rendez-vous bi, si lañu fas yéene ñaanal suñu maam lat Baye Ousseynou Khoudia Seck, Seck Mori, yàlla na xippee àjjana, yàlla na taseeg mag ñu baax ñi, tasanteeg sang-sang yi muy yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii mooy li nga xam ne moo doonoon plateau bi doon waajal bis bi nga xam ne ci lañu jëm, comme ni ma ko waxee rek, muy bis bi ñuy ñaanal Baye Ousseynou Khoudia Seck le 3 février. Serigne Modou Seck lat moo doonoon suñu gan ci plateau bi, mu doon doomu Serigne Modou Rokhaya Seck, di xalifay waajuram Serigne Ousseynou Khoudia Seck. Ki nekkoon ci waxukaay bi rek mooy soxna Mami Diallo, àndoon nag ki nga xam ne mooy Modou Fall Sarr ci caméra bi. Jaajëfal nañu leen mbokk yi ñu doon topp.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.
Soxna Maimouna Gueye Tawaf Voyage, yow mi bëgg a voyager en toute sécurité, nga bëgg a dem umra ji mbaa foo bëgg a dem ci biti réew, contactel Tawaf Voyage. Tawaf Voyage vous ouvre ses portes pour vos billets d'avion, attestation de voyage, réservation d'hôtel VIP 5 étoiles, umra et Hajj, colonie de vacances, voyage de groupe ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Contactel Tawaf Voyage, Dakar, Sénégal, ci 77 381 44 41 wala 77 620 66 49 wala par mail tawafvoyage75@gmail.com. Ak Soxna Maimouna Gueye, voyager devient facile.